Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, dellu si waat nañu ci pàkk bu tedd bii nga xam ne miin nañu fee jële ndigal jëme ko ci bokki taalibe yi. Nu teewaat tey ànd ko ak kilifa yi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa tànn, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu war a jottali ndigal li bàyyi ko ci moom. Jataay bii di jataay bu ñu miin ci at mu nekk. Am na ñaari jataay yoo xam ne danañu ko waajal: jàng alxuraan ak xasaayid ak sàkk sarax, jébbal ko ñi ko yelloo. Miin nañ ko ci weeru rajab, ñaareel bi ci weeru tamxarit wi nga xam ne moom la ñuy séentu, moom ci lañ nekk. Incha allahu taala, dibéer ji jëkk ci tamxarit la sëñ bi bëgg ñëpp daje ci jumaa ji ni ñu ko daan defee, yendoo jàng alxuraan, jàng xasaayid, salaatu ala nabi, lu baax lu baax lu nekk lu waay xam man ko rek mu nekk ca. Moo tax nag mu tànn ñi nga xam ne ñoom la ko mos di séqal naka jekk doon seen jëwriñ, ba yàlla dogal tey moom muy tànn jëwriñ. Yàlla na yàgg ci barke Serigne Touba. Moo delluwaat tànn nag koo xam ne yàgg na koo junj ci ay waxtaanam, doyloo ko lool. Serigne Touba dénk ko daara yi nekk ci dëkk bi yépp, mu di Serigne Mamor Mbakke moom Serigne Falilou. Noo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ndam ci liggéey bi. Yaakaar yi mag ñi ak yéeneem, yàlla na ko yàlla dëppale ci barke Serigne Touba. Moom la ñuy jébbal kàddu gi, mu leeral nu woote bi nga xam ne moom la Serigne bi joxe ndigal ñu war a daje dibéer incha allahu taala ci pénc mi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yëpp, gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, di feddali sunu taalibe ci moom, di ko seereel jëmm ji nga xam ne moo na fa yabal si mu Seex Muhammadul Muntaxa mi ko fi nekkal. Nun taalibe yëpp noo ngi jottali ab nuyoom, di jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci moom te baaxoo bàyyi ko ci moom naka jekk, mu jëm ci fàttali njàngum alxuraan mi nga xam ni baaxoo nañ koo def at mu nekk ci ñaari weer yi nga xam ni bii moo jëkk ci at mi ak bi ci digg bi, muy muharram di tam xarit ak rajab ndey koor. Muy njàng moo xam ne mii nag waa sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha mii naka jekk moo ko daan jiite ci ndigalu sëriñ Saalihu, daan ko ànd ak waa rabitatul madaris alquraaniyya fi Sénégal. Waaye farxu bi nekk Touba am ci cër bu rëy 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 boo xam ne bii ñoo ko daan doxal ba sëriñ Saalihu joxoon lañ ci ndigal, ñu ànd koog sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fallilu ak sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abibu Mbàkke ak sëñ Xaadi Jaxate ak ñi ñu àndal ñëpp. Sëñ bi bàyyi woon ko seen loxo ñu di ko doxal, daan ma yebal di ma boole ak ñoom, ma ànd ak sëñ Muntaxa moom sëñ Mamor Pakala ak sëñ Seex doomam, ñu daan ko ànd naka jekk di ko jottaleel. Ren jii nag mu boole ma ak sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif ngir mu teewal ko fi, doon fi léppam, ñu wax ci kàddoom ndigal li nga xam ne moom moo tax li tax mu joxe ko. Li tax mu joxe ko nag moom mooy na ko kilifa yu baax yi daan defee rek. Ñoom dañuy ñoo xam ne seen lépp, seen bëgg-bëgg bépp mooy jullit yi jariñu, mooy jullit yi tegu ci aw yoon, mooy jullit yi am xéewal, mooy jullit yi mucc. Moo tax lenn lépp lu ñu xool ba xam ne lii buñ ko defee am mucc, ami xéewal, ñu xeetal leen ci. Loolu moo waral seen li wax li mu leen mu ñu digal, muy njàng moo xam ne mii dañ koo baaxoo def at mu nekk. Bu muharram teroo mu jàpp bis, bu rajab teroo mu jàpp bis, jële ko ca kilifa yu baax yooyee muy dox ba nëgëni. Ren jii nag mu jàpp ko dibéer jii di ñëw jëkk ci tamxarit wi, mu wax ni bu dibéer jaa na ñëpp daje, ku man ñëw ci jumaa ji, ku ko mënut foo ma nekk, jumaa joo nekk wala daara joo nekk wala daayira boo nekk wala foo mën a nekk, ñëpp na la ko boole, jullit yéeg taalib yéeg ñëpp, bàyyiwul kenn, ñu bokk jiital nag tuub jëm ci yàlla, delloo suñu bopp ci moom, ja sàkk sarax, balante ak yi dox suñu diggante ñu ñëpp. Su ko defee door nag jël kaamil bi nag bi nga xam ni mooy lépp Serigne Touba ak xasidaam yi nga xam ne mooy léppam, ñu jël ñaar yooyu nag jàng ko, yend ko jàng ba tisbaar, lu ci waay man rek mu def ko. Ñu sàkku ci nag ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna si, Ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi te jiital ko ci moom nag, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ko, ñun ñëpp nu bokk fekke. Waaye tekki nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, tekki taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, tekki jullit yëpp, tekki kilifa yi diine yëpp, kenn bu kenn des. Loolu mooy yéeneem ci njàng mi. Mu wax ni nag dafa bëgg bii njàng mi weesu, xamoon nañ, gis ngeen, gis nañ ni meloon, waaye bokkut ak njàng mii. Njàng mi mooy njàng mi ñu baaxoo jàng at mu jot. Njàng moom nag njàngum istisna yee la woon, moom moo ko seetaloon boppam ba faggul ko boppam. Xam naa la ma waxoon ca jumaa ja ni leen da doon seet pësteefu taalibe yi, waaye gis na ko ca bu baax, jàpp naa ni ndax nañ ko defee kawe kawe na njortam. Moo tax nag bii nag bokkut ak booba. Fu waay nekk ci àdduna si, ci waay nekk ci réew mi te di taalibe, foo mën a nekk, fa nga nekk rek mën nga ko faa defee. Wax na ne nag itam nag ñi jàng ci jumaa ji, képp koo xam ne ki mën ngaa indi ay xéewal, indi leen ko ci jumaa ji, suñu borom nga koy defal ak Serigne Touba. Loo ca man ci ay xéewal yi waa jumaa ji, xéewal yi ñu nekk ci jumaa ji ak ñu nekk ci foo mën a nekk itam, muy jumaa, muy daara, muy daaree kaamil, muy daayira, fu mën a nekk te mbooloo daje fa di jàng, ku fa mën a yóbbu ay tiraanga, yóbbu fa ay sarax, yóbbu fa ay ñam, nit ñi barkeelu ca, digal na la nga def ko. Ndax bee yoon lépp moo ko fasoo woon. Waaye ñun taalibe yi nag noo ko ñaan ni ko nag buñ sañoon taalibe yi di ci barkeelu ñoom ñëpp. Bee moom la ci def lépp ci moom la jóge, te ku ne xam ne gis na ni meloon. Kon nag moo tax dañ ji mu woyofalal ko taalibe yi, bëgg ñëpp barkeelu ci. Su ko defee fu waay di jànge rek, loo fa mën a yóbbu ci ay xéewal, moo xam ñam la, moo xam café la, moo xam lu mën a doon, nga yóbbu ko fa te def ngir jëmi Sëriñ, ngir jëmi Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal taalibe yi. Noonu daal la sëñ bi waxoon dañ ko def. La ci des ci mottali, ñu danañ ko bàyyi sëñ Xari Jaxate mu mottali ko. Waaye ñu xam ni daal sëñ bi moom lu baax la nu bëggal, lu baax la ñuy wutal, suñ njëriñ képp la bëgg. Nu bokk nag ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, defal ko jàmmi àdduna ak alaxira, mu dëppale ko ngërëmu sëriñ bi, te amal ma may ko kattan goo xam ne gii lépp lu mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa dana ko liggéeyal. La ñun nag war nañoo sant Yàlla, ndax nii mu tànnee ñaari weer yooyu, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma artisa yi. Mu mel ni kon mu loolu la ñuy, loolu la bëgg dëggalaat ci njàng mi. Ndax bu ñu jëlee Muharram jàng ci njëlbeen gi, jël Rajab jàng ci njëlbeen gi, mel ni kon dañoo waroon bu ñu jàngee Muharram, la ñuy jàng ci xasaayid lépp la ci ëpp war a doon salawaat yi, xaside salawaat yi. Bu fekkente ni Rajab la, la ci ëpp nekk am daax yi. Su ko defee mu lëkkale ñaar yi nga xam ne noonu la ko sëñ daan defee. Noonu daal mooy li nga xam ne mooy ndigal li. Alxuraan ak xasaayid mooy ñaari sàlli sëriñ bi nga xam ni lépp lu mu am ci Yàlla ci la ko am. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, fas yéene jëfe ndigal li. Loolu daal suñu wax, ñu ñaan mu yàgg fi, suñu borom wéral ko, moo njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, ñu yàgg koo def, ñu àgg ca bis ba ak jàmm, def ko na mu ko bëggee ak jàmm. Ñaan itam nag nawet bi nii mu tàmbalee, ku ne xam ne ba muy digle ñaan yooyee, ku ne xam ne gis na li taxoon ma di ko def, gis na it xéewale ca topp. Boobu it waxoon naa leen ni leen bu beroon fi ruqam ñaan borom, suñu borom dana ko may li mu bëgg lépp, waaye yéene ñëpp ci yool bi moo tax mu boole ci ñëpp. Kon nag ñun ñëpp dañ ci bokk maasewaat, bokk ñaanal ko, ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñaanal kilifa diine yi, ñaanal jullit yëpp, suñu borom def fi jàmm, def fi xéewal, barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Ñu bàyyi sëñ bi ak kàddu gi ak sëñ Xaadi Jaxate mu mottali. Bu noppee sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne ñëw na fi moom itam wax ci ay kàddu yu gàtt ci aw turam, ñu ñaan teewee ko nag ni déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéey lislam bi nekk ci loxoom yóbbu ko fu kaw njot yëpp te nand ko moom ci barkeb sëriñ bi. Ni ko sëriñ Mamor waxe, waxtu wu nekk ñoom seen itte du dara lu dul rek luy jariñ nit ñi, lu leen di xëccal njariñ ak lu leen di fegal lor. Lii nag miin nañ ko bu baax a baax. Sëriñ bi dafa bëgg dibeer jii di ñëw, nga xam ne mooy jëkk ci weeru tam xarit wi, mën naa doon 5 fan ya wala 6 ya, tolloog 16 fan ci weeru tubaab, le 16 septembre. Ñu maase ci bu ñu xëyee tuubal suñu borom, jéggalu ko. Barab yépp tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji fii ci Touba, waaye yaatal ko ci biir dëkk bi. Koo xam ne kii mënta ñëw ci jumaa ji, barab ba ko gën a jege te jàppandi fa, moo xam jumaa la wala jàkka la wala penc muñ baaxoo dajee la, ba ci garam place bu ay nit di toog ak daara ju mu doon, Bis boobu dafa bëgg kenn bu mu ko neenal, jataay yépp na fa alxuraan di riir, na fa xasiday sëriñ bi di riir. Ñu tàmbalee ko ci jumaa ji. Noonu mu ci joxe ndigal mu tàmbalee ci jumaa ji wër ci dëkk bi, noonu la ci joxe ndigal mbooleem fu ab murit nekk te yaakaar sëñ Tuubaa, moo xam ci kër sëñ Tuubaa la wala ci fu mu doon ci biir réew mi ak ca bitim réew. Waaye noonu la koy sàkkoo it ci mbokki jullit yépp, ñu àndandoo ko muy bis boo xam ne réew mépp day riiraat ci alxuraan, jublu ca toroxlul suñ borom, tuubal ko, jégglu ko, ñaan suñu borom nawet bi nii mu dikkee mu sottal ko te teñ muurloo ko, tam bañ a dajeeg menn rëq wala ruur. Xar baax am na fa jëkk a sebbulu ak fa mujj a sebbulu yépp. Sëriñ baa ngi ñaan tey bëgg ñu fas lépp ñor sont te dara bañ caa gàllankooru. Yëngatu yii ci réew mi it lépp suñu borom def ko jàmm, def ko aw yiw, lu ci nekk rek sedd guy bañ romb ko ci jàmm. Noonu it ku ne xam na ne weer wii moom weeru alxuraan la, weeru sëriñ bi la, ndax xam ngeen ne ñetti fan yi bisu Cheikh Abdoul Khadir la, ñu fasaale ko ci bu baax moom it muy koo xam ne ku ne xam ne digganteem ak alxuraan. Xisruna Muharram mi ngi ñëw di màggal gu jëkk, ku ne xam ne ne ci la borom dëkk bi ñëwoon ci dëkk bi. Kon yooyu yëpp di ay yëngatu yoo xam ne lu ci nekk sëriñ bi sàkku na ñu fasaale ko ci fu ñu ko ciy jàngee ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi. Waaye yaatal pas-pas bi ni ko sëriñ Maam Mor waxee, jiital ko ci moom sëriñ bii, ñaanal ko yéeneem dal ko. Ku ne xam na ne bu ko yéeneem dalee ñëpp liñ bëgg danañ ko am, ndax yéeneem moo ëpp yéene yëpp, gën a sell yéene yëpp. Lim yéene ci sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla defal. Loolu sëriñ Maam Mor ne mi ngi sàkku ci taalibe yëpp ñu fasal ko ci lool yi, fasal loolu njabootu sëriñ Tuubaa gépp, fasal ko kilifa yi diine yi, kilifa gu fi nekk fam fa ne suñu borom may ko ndam ca liggéey ba mu nekk, te liggéey yëpp liggéeyu lislaam la. Waaye defal jàmmit njabootuk lislaam gépp, def ay koom ak xéewal te xiir ci ñu jaamoo ko yàlla. Kon mu bëgg nag su mbooloo mi xëyee dem ci barab yi di jàng alxuraan, tàmbalee ko ci jumaa ji ak beneen barab bu mu doon. Su dee ci dëkk bi sëñ Maam Mor wax na ko, yoon bee sëriñ bi defal na ko boppam ba mu àgg. Waaye gannaaw bi mel na ne am na taalibe yu bari yu yëglu ne bëggoon nañ bu sëriñ bi santaaneetee lu mel nii mu may leen nag ñu am ndigalal ñoom it man caa barkeelu. Sëriñ bi xam ne lu taalibe yi bëgg tamit njariñ mu nangul leen ko, ba tax tey jii mu ubbi bunt boobu ne képp ku ko man na waajal ay ñam ñu tàmbalee ko ci jumaa ji, waaye ak beneen barab bu mu doon, moo xam da ngaa dend ak daara, da ngaa dend ak pénc, da ngaa dend ak am mbaar, fu waay nekk te ñuy jàng ne fa daal, lu waay man ci loo xam ne lu dee si terale nit la na ko fa yóbbu, ndax téere bi lañ fay jàng. Su ko defee ñu fas ko boole ci ak tuub ak toroxlu, dellu ci suñ borom, ñaan ko njëggal, ñaan ko yërmande, ñaan ko jàmmi àddina ak alaxira. Kon sëriñ bi nee na loolu lay sant mboole, loolu lay digal mboolem kuy ab taalibe, di ko sàkku ci mboolem kuy ab jullit ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci kër sëñ Tuubaa yi, ci jumaa yi, ci jàkka yi, ci barabu dajewukaay yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Weex naa nu sof sunub nuyoo ci nuyoo sëriñ Mamor, sof sunuy kàddu ci ay kàddoom. Ndam tàmbale woon rek ne dañuy loolu la ñuy wax nu itam day ndigal faaw nu jëm koo jëfe, waaye li matoon wax lépp sëriñ Mamor wax na ko, sëriñ xaali ak gale ga jot na sëkk. Kon de bu ma amee lu ma ci dolli xanaa mooy jottali rek cantuk Seex Mamadul Muntaxa ak cantam gu matale ci waa lislaam bépp, ak cantam gu matale ci bokki taalibe yëpp, waaye ak cantam gu matale ci bokki boppam yii. Ndax nii ñu koy yéenee ndam ak nii ñu ko jàppalee ak nii ñu koy taxawoo ci lu mën a doon, kenn ku nekk loo noo jàppee ne mbir mi noonu lay gën a rafete wala noonu lay gën a mate, sa yitte jëpp nga jëmale ko ci loola. Te loolu yéene sëriñ Muntaxa ndam rek la, waaye sëriñ Muntaxa xam ne loolu bu baax a baax a baax, xolam sedd na bu baax, xelam dal na lool nii mu koy waxee. Liggéey sëriñ Tuubaa bi rek ko ñor, wet gu nekk féete nañ ko fa, bokkam yi féete nañ ko fépp, jàppale nañ ko fépp. Kon jataay bii waaw ma tudd ci sëriñ Mamor mii, te léegi rek sëriñ Muntaxa mi ngi koy seereel sëriñ Moustapha Jaxate mii ba mu fa ñëwee, di ko seereel ak cantam ci sëriñ Mamor, di ko seereel taxawaayu sëriñ Mamor, di ko seereel bég kum bég ak nu xelam dale ci taxawaayu sëriñ Mamor bu rafet. Te loolu jataay bii wane waat na ko, kàddoom yi wane waat na ko.
Bokk yi, kon dégg ngeen kàddu yooyu bàyyi ko ci kilifa yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Muntaxa tànn, jiital ci rakkam ju baax ji di sëriñ Maam Mor Mbakke moom sëriñ Falilu. Nu santaat sunu borom bu baax subhaanahu wa taala te dolli koo ñaanal. Yàgg naay wax ne jamono jii nu nekk Am fi kilifa gu mel ni moom yombul. Ku ko Yàlla wërsëgale war ngaa sant Yàlla loo man te ñaanal ko mu gën fee yàgg. Ndax kilifa goo xam ne àdduna dëddu na ko ba noppi mu dëddu àdduna yombul, te moom la àdduna, moom la lislaam soxla. Cheikh Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, Yàlla na fi Yàlla yàggal rakkam yi topp ci ginnaawam, nga xam ne lépp lu yéeneem, lépp lu yitteem mooy seen yéene ñoom itam, Yàlla na Yàlla àggale ko. Kon nu jàppaat ndigal li rek moo di dibéer ji ni seenu incha allahu taala, ñëpp daje ci jàkka ji, ci jumaa ji, ci penc mi ak beneen barab boo xam ne mbooloo mën nañ faa daje, ñu góorgóorlu ci alxuraan ak xasida nii ko sëriñ bi waxee, ak loo xam ne mën naa teral ñi fay teew. Noo ngi sàkku sunu borom tabaraka wa taala mu gën fee yàggal Cheikh Mountakha te xiir nu ci jëfe ndigalam te may nu kàttan gu nu mën a jëfe ndigalam ci barke Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.